Magu Baboy. Tafa, nuyu naa la.
Fay naa la.
Tafa, am contentement recevoir la si sama chaîne Iba Kane TV. Mais Tafa, waa làmb ñooy laaj ana Tafa Sow magu Baboy.
Maa ngi fi.
Yaa ngi fii rek.
Waaw.
Mais léegi da ngaa wàññi sa tànk si làmb ji, lan la?
Ama rek ma mën a génne ci làmb.
Ama rek.
Waaw.
Ama jëm si bés bu mag.
Kese, Ama kese.
Moo ngi jëm si bés bu mag.
Waaw.
Le 30 juin moo Gris Bordeaux.
Waaw.
Te yow xam nga Gris Bordeaux, xam nga waa Fass, lan nga ñu mën a wax si combat boobu?
Ah, préparé ni ñu ko daan préparé bés yu mag yi rek.
Waaw.
Te di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam.
Waaw.
Gris moom daje nañoo ak moom, dajewaat ak moom.
Waaw.
Mbër nag boo dajee ak moom, dajewaat ak moom.
Waaw.
Ah, il faut nga xam ay feemam.
Waaw.
Xam ay man-manam, xam ay faiblesse am.
Dëgg la.
Ñu ngi entraîné sunu rak.
Waaw.
Sunu doom, sunu jarbaat.
Waaw.
Encadré ko.
Aha.
Man Souleymane Balde.
Waaw.
Ak mag yi Tafa Naar.
Aha.
Ñun ñëpp ñu ngi ci gannaaw sunu rakk, di ko jàppale guddi, di ko jàppale bëccëg.
Dëgg la.
Lépp lu ñu xam ci làmb.
Aha.
Ak luy defar bés.
Waaw.
Ah, ñu ngi ci taxaw ak moom.
Aha.
Muy xale bu neex a jàppale nag.
Waaw.
Am na ngor.
Aha.
Am na fulla, am na fayda, fonk na bés.
Dëgg la.
Fonk na mag ñi.
Aha.
Xam nga sama classe gi moom dara rëyul ci seen bët.
Dëgg la.
Yëg-yëg rek moo rëy ci seen bët.
Aha.
Du alal, du juddu, du dara lu ma mën a déranger. Man yëg-yëg rek moo may déranger.
Moo lay déranger.
Parce que loolu laa gëm.
Dëgg la.
Te booy bi yëg na ma, fonk na ma, respecté na ma.
Aha.
Mbir mu ne.
Waaw.
Dana ma ci laaj sama xalaat.
Waaw.
Dana ci ànd ak man, ñu bokk ci liggéey.
Dëgg la.
Bés bi nag am naa ci xel bu dal lool.
Waaw.
Am naa ci xel bu dal lool.
Am nga xel bu dal.
Waaw, ndax boo xoolee sama mbër mi bu baax.
Waaw.
Boo yàggee dem ci làmb di magum làmb, yàgg préparé bés bu mag.
Aha.
Sa xel dana war a dal daal.
Mais Ama Baldé bi ma gisoon mois de novembre contre Modou Lo.
Waaw.
Du Ama Baldé boobu laa gis.
Déedéet.
Mais loolu lan la?
Yàlla ak yàlli.
Yàlla ak yàlli.
Waaw, bee.
Ah.
Jom jee ko yóbbu ndax dafa feebar bi muy dem.
Waaw.
Ñun ñëpp ñu ne ko toogal noppal, mu lànk.
Ah.
Ne day libéré promoteur bi, lu mu ci am jël.
Waaw.
Jomam ak fullaam ak faydaam.
Dëgg la.
Moo waral loolu am ci bés bi. Waaye lii ñu jëmaat nag.
Aha.
Dañuy ñaan Yàlla mu doon bésub ndam ci ñun.
Waaw.
Bésub mbégte ci ñun, ndam bu sedd guy.
Aha.
Te am nañ ci yaakaar, rafet nañ ci njort.
Aha.
Waaw, rafet nañ ci njort ndax
Gis naa Ama Baldé bu moom boppam.
Waaw.
Ama Baldé bu curux curux.
Waaw.
Ama Baldé bu sawar.
Waaw.
La loo leen nar?
Ah, mais naruñu dara, bëre rek.
Bëre.
Bëre rek, bëre. Xale Pikine moom.
Ah.
Kenn du ko jàngal bëre.
Dëgg la.
Waaw, da ngay judd rek man bëre.
Da ngay judd rek mën bëre.
Xam bëre.
Aha.
Ama bi ñuy bëre ñun.
Waaw.
Di entraîné ci salle bi boobu day raam.
Dëgg la.
Man, Papa Balde ak Souleymane Balde.
Ah.
Bi ñuy bëre ci seen salle di former booy.
Waaw.
Boobu day raam, mënul sax wax bu baax.
Ndeysaan.
Kon nag tey bu demee ba nga xam ne ñun ñuy magam.
Waaw.
Ñoo topp ci gannaawam di ko former, suñu xel day dal rek.
Andi woon nga Baboy contre Gris Bordeaux 2009 stade Senghor.
Waaw.
Jamono yooyu yaa ngi ne xale bu góor.
Waaw.
Di takk ndigg li.
Waaw.
Gris Bordeaux topp leen di leen singal Iba Mar Diop. Singal leen Thiès.
Waaw.
Singal leen Mbour.
Waaw.
Ngeen ne ko ndànk rek.
Ndànk rek.
Ndànk rek.
Ndànk rek.
Ngeen yóbbu ko Léopold Senghor.
Walaay dëgg la.
Waaye loo may may bés boobu?
Loolooy la bii nag damaa bëgg mu gën a yomb, gën a yomb lool ci combat yi Ama ma sa bëre yëpp.
Ah.
Gën a yomb, gën a gaaw, gën a neex.
Gën a yomb.
Gën a gaaw, gën a neex.
Lay lay
Waaw, loolu laa bëgg. Loolu laa bëgg, loolu laa bëgg.
Jërëjëf, kontaan naa, mais dama laa bëgg invité.
Waaw. Waaw.
Benn émission spéciale nga ñëw toog ak waa.
Bu combat bi jeexee, bu neexee Yàlla, saa yoo ma ko waxee rek ma ñëw. Sama
Jërëjëf, jërëjëf Tafa, jërëjëf. Ngi chauffé. Le fils de Balla Baldé, 13 victoires, 3 défaites. Nesa ko daan, Gouye Gui ko daan ak Modou Lo. Moo ngi nii di dem. Ndeysaan Ama. Ndeysaan. Ama yee bi lay bañ a dégg.